Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ak bàyyi gi ngeen di bàyyi xel saa su ne revue de presse bi. Nee naa leen toujours après revue de presse bi dañuy dikk ak yéen ci li nga xamante ni moo xew ci réewum askanu sunu gaal. Ñu leen di indil saa su nekk li nga xam ne léeg-léeg ay fait lay doon, di ay faits divers comme ni ñu koy faral di waxee, waaye ci réew mi lay xewee mbaa mu xew fa nga xamante ni moo di ca bitim réew. Mbokk yi, tey liñ leen indil xewul ca bitim réew, fii fu réewum askanu sunu gaal la xewee. Waaw, ca Médina. Waaw, Médine. Médine nag mbokk yi, la fa xew, ah, doy na waar de. Ah waaw, doy na waar lool. Benn waay boo xamante ni mooy chef d'entreprise ba, maanaam moom moom aw boulangerie am, jàmbaar la, xam ngeen kooku liggéeykat la, macha Allah. Kooku mbokk yi mu ngi am lu toll ak 55 at, maanaam 55 ans. Moom daal, ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy amal, doon jàmbaar, fexe ba yor aw boulanger am, waaye yemu ca, mu dëkk fa ak soxnaam, def logement, macha Allah, lépp jàmm. Waaye boulangerie bi di dox normal, personnel bi ñëpp kontaan. Mbokk yi, bi ñuy dox di dox ba jëmmi jamono, mbokk yi, ni ki le 8 mai gi ñu gémm la ñu jot autopsie bi, dinaa ci ñëw résultat yi. Waaye mbir mi bi mu xewee, ñuy dox ba jëmmi jamono, kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay collègue am, collègues yi quoi, comme maanaam ña nga xamante ni fa la ñuy liggéeyee, kenn ci ñoom moo yéeg ci kaw, doon am xëy na lu mu doon xool ci kaw terrasse bi. Naka la waa ji yéeg ci kaw terrasse bi di am lu muy xool, gis ki nga xamante ni moo di patron bi. Patron bi muy lang, waaw, takk buum ci boppam la def, ci baatam, takk ci kaw sandaamtal boppam ci benn pièce boo xamante ni mi ngi ci kaw terrasse boulangerie bi nga xam ne moom la moomal boppam. Kon nag dafa mel ni kooku jamonom jag na, parce que yor na soxna, te xam ne nañ également que ni am na lu toll ak ñeent ci ay bant. Soxnaam si nag nga xam ne moo waral mbaboor mi, dafa mel ni moom ak ñaari goneem ñoo bokkoon fu ñu également dëkk. Léegi nag bi ñu yéegee ci kaw terrasse bi, fekk mu takk buum ci baatam, sandaamtal boppam, maanaam xaru. Mu nekk lu doy waar. Mbokk yi nag, xaru googu mu xaru jur na coow lu rëy. Bi ñu xoolee ci leen gis ni dafa takk buum ci baatam, sandaamtal boppam. Autopsie bi ñu gis ni moom li nga xamante ni moom la def, maanaam xaru na xaru goo xamante ni moom daal moom la concerné, moom moo ko def, maanaam kenn faatu ko, moom moo takk buum ci baatam, sandaamtal boppam. Ah, ñu def autopsie, gis ni moom moo ko def. Kon nag c'est normal à ce que ñu xool lan moo ko waral. Waaye mbokk yi, bi ñuy xool lan moo waral affaire bi, fan la coow li jógee, ñuy xool di xool di xool, par la suite ci leen découvrir que ni moom am na leneen lu sabab xaru gi nga xam ne moom la xaru. Mais mbokk yi, lim xam la ni moom moo ko sabab, est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que loolu jar naa mer? Est-ce que loolu war naa tax nit di ci xaru? Ndax naka ngay mën a yoree sa soxna? Li ñu wax daal ni moo tax mu xaru soxnaam, ndax moom dafa bind lu ñuy wax testament. Am lettre la bind boo xamante ni 10 paas la ak benn, moom la waa ji bind. Lettre bi ma bind mu mat 10 paas ak benn. Lettre boobu nag mbokk yi, la ñoo gis ni wax na ca li tax mu faatu, li tax mu xaru mooy dafa am jafe-jafe ak soxnaam. Soxna si di ko torturer, di ko bundu xataal, di dóor. Ah, man de jàmmi naa. Man de, man li may jaaxal mooy nit naka nga mën a amee sa soxna, takk ko si farata Yàlla, sunnas Muhammad, ngeen sëy takk. Ndax gars yi nee nañ depuis le début de leur mariage, ci début bi la torture yooyu tàmbali, violence yi verbale yi tàmbali. Violence verbale mooy xaste yi. Des fois nit dina la wax loo xamante ni dóoroon la sax moo koy gën. Waaye kii jabar ji yimul ci wax ko, da caa boole ay dóor, di dóor, jàpp sa jëkkër di ko dóor bàll puy yaa bon sa jëkkër.
Nan nga ko mën a tiime di ko dóor? Tuuma la wala du tuuma? Loolu yëpp xëy na enquête bi dina ci indi ay leeral. Waaw, waaye daal waa ji moom xam na ni dóor yi nga xamante ni moom lañ ko doon dóor ak xas yi nga xam ne moom la ko jabar ji doon xas, xëy na doon na ko tere boppam ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax mu dem ba gisatul boppam ci daaru dunyaa, tax mu xaru. Mais yow sa waay, benn jigéen dafee ne, ah, benn jigéen dafee nekk, yaa ngi liggéey, yor nga sa boulanger, Yàlla may na la lool, mën nga ci joxewaat ñeent ak terrasse ak loo ko bëgg-bëgg. Am na ay duppitam, maanaam am na ñu mel ni moom, ñu comme forme, bu dee forme moo taxoon nga bëgg ko, wala kanam gi, wala xeesaay bi, wala daa gàtt, wala dafa njool, ak nu mën a mel, am na ñu mel noonu ci réewum askanu sunu gaal. Ah, lan moo tax jógoo nga dem fa, nga jëli ñooña, bëgg leen, nekk ak ñoom? Waaye defoo ko. Da nga ni daal mënatuma muñ yëf yi, kon nag li ci jaadu mooy mën naa xaru. Te bàyyi nga ñeenti doom, say doom loo leen di wax? Buñ nee ana seen bàyyi, lan la ñuy wax? Sama baay da mooy ka xaru woon ca kaw terrasse ba, bindoon lettre 11 pages ya, testament ba. Loolu may nga leen woy wundul fay. Kon nag yéen ñi ci des, ndax ki xaru moom xaru na ba pare, waaye yéen góor ñi ci des nga xam ne yéen a ngi dund lu mett ci seen néegu sëy. Dañu doon wax boobaak nekk ni naan jigéen ñi ñooy torturer góor ñi, góor ñi ñooy torturer jigéen ñi, ah, ñooy dóore jigéen ñi. Jóg leen, non à la violence faite aux femmes, nangam nangam, ngeen naan jigéen ñi dañoo sonn, sëy yi métti na. Ñun góor ñi ñooy wax tey, tey ñooy wax ndax noo aye. Sonn nanu, damm nanu, tàyyi nanu. Ndax damaa mënul comprendre nit nan la mën a takkee la bàyyi fi ñëpp nga jàpp ko di ko dóor. Lu tax muy dóor jëkkër ji? Ah, lu tax muy xas jëkkër ji? Lu tax muy torturer jëkkër ji? Lu tax mu koy tere boppam? Lu tax ba waa ji dem xaru? Ah, te jigéen ñi yàq ngeen deru jigéen ñëpp, ñëpp, ñëpp. Jigéen amatul valeur ci réew mi ndax yàq ngeen deru jigéen ñi. Li ngeen def ñaaw na, bon na. Ndaw si li mu def, xanaa bu dul dara sax nga xool ci doom yi ngeen bokk jur, bu dul dara nga xool ci teg bi mu la teg ci ay conditions. Waa ji nag dem na ba muñ ko ba mënatu koo muñ, gis na xaru mooy seule solution, xaru mooy seule solution. Waa ji dem xaru ji. Mu ngi noonu nag. Léegi nag, à qui la faute? Ba ñu defee recherche yi, investigation yeeg yooyu ca bureau waa ji, fekk nañ fa copie testament bi nga xamante ni moom la yoroon, moom la tegoon à côté bi muy xaru. Waaye fekk nañ fa tamit ab clé USB boo xam ni ay vidéo ca nekk yu mën a justifier également lim ko doon def, li mu wax ni sama jabar dama doon duma, sama jabar dama doon torturer, violence la ma doon def, sonn naa. Ah, waaye jabar ji di ko jàpp, di ko bundu xataal ba waa ji xaru rek. Ay waay ji ñaaw na. Kon nag gars yi, yéen ñi ci des ñii dund loolu, fase leen, fase leen, ngeen wuti leneen. Jigéen ñi dañuy dund lu metti ci seen néegu sëy, ñaan baat dem, maye leen baat, yéen a moom baat bi di may ko baat mu dem, nga deseeg sa kër ak sa boulangerie. Bu Yàlla dogalee nga gis beneen xale bu jigéen, bu dee daa xeesoon nga wut ku xees, bu dee daa ñuuloon ba munoo bàyyi muñ ku ñuul nga wuti ku ñuul, bu doon ku gàtt la ba munoo muñ ku gàtt nga wuti ku gàtt, bu doon daa njool ba munoo muñ ku njool nga dem wuti keneen ku njool andi ci kër gi. Mu koy gis xolam di bonte du ci man dara. Ah, sama baat bi sax a ngi ciy dee ndax sama xol bi da cee jeex tàkk rek. Vraiment, vraiment metti na lool. Ñu ko ñuy ñaax nag mboolem seen jigéen ñi, di leen conseiller: bàyyi leen sama gars yi ngeen di dóor, bàyyi leen sama gars yi ngeen di torturer, bàyyi leen sama gars yi ngeen di duma ci néeg yi, bàyyi leen leen loolu. Jigéen, jëkkër boo ko mënta neexal, raaye ko, aayoo ko, nenne ko, wuroo koo dóor. Kii jëkkër ji jàpp, jabar ji jàpp dóor ko ba mu xaru. Yemul ci dóor waaye di ko xas, yemul ci xas waaye xëy na di ko tere boppam. Lu ñaaw la, lu bon la. Gars yi, jigéen ñi, respecté leen góor ñi, waaye góor ñi yéen it ku ci dund loolu, li ma lay conseillé mooy faseel nga dem takki keneen. Nañ leen limal 10 jabar, tant que amoo bi nga bëgg, faseel. Lii de laa wax. Ba suba ak jàmm, sama xol bee jeex. Faat Ndaw, ñu dem ba suba ak jàmm.